خديما فاز بالآيات. أذكر شكر الذين سلموا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, rawatina ak mbokki taalibe murit yi. Tey ñu ngi fii ci télé Kumba Lamb TV di fi amal émission cant cantal. Émission cant cantal nag mënuñu koo wax te duñu ñaanal Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des Mourides. Noonu la ñuy demaat ñaanal xalifa général des Baye Fall, Serigne Cheikh Jëmb Fall, di ñaanalaat Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké Gelongal mii nekk fii ci Fass Noflaay. Tey émission cant gi ñu ngi fi dalal Sëñ Fallou Faye Xasaayit. Sëñ Fallou Faye Xasaayit nekk xale bu ndaw boo xamante ni wax dëgg Yàlla dara ñoro ko lu dul xasida yi Serigne Touba Cheikhul Khadim yi.
Auzu billahi min seytaani rajim wa inni auzu bika wa zurriyataha min seytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazaati sayaatiin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Xaala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant Serigne Touba bu wér, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kulu murit, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam, wéral cëram, kàttanal ko ba li mu namm liggéeyal maamam suñu borom defal ko ci lu kawe njortam. Noonu lay nuyoo Serigne Cheikh Jumb Fall, xalifa général kulu Baye Fall, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam, kàttanal ko ba li mu yéene liggéeyal maamam mu def ci lu kawe njortam. Waaye di nuyu suñu buntu ci yoon wi di Serigne Moussa Mbacké, moom it di ko ñaanal suñu borom guddal fanam, wéral ko, kàttanal ko ba li mu yéene liggéeyal maamam mu def ci lu kawe njortam. Di nuyu mbokki Tëngéej yëpp, mbokki Sénégal yëpp, rawatina Fass gi ñu yeewoo. Di nuyu mbokki Kumba Lamb TV yëpp nga xam ne ñoo ñu dalal tey ci émission bi. Di ziar bu baax sëñ maam góor mi nga xamante ni moo ñu dalal moom it. Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Fallou Faye Xasaayit. Tey ñu ngi fii ci Kumba Lamb TV, nekk fii ci këri suuf bu Tëngéej. Tey mu mel ne tey wax dëgg Yàlla ñu ngi fi ak dalal ndaanaan ngoo xamante ni tey mën nañu Tëngéej ak li ko wër ñëpp dañ koo xam. Tey xam naa ni Fallou, wax dëgg Yàlla boobu ba tey ñu ngi lay déglu ci àdduna wërngël këpp. Waa tey ñu am donte nuyu nga maanaam mbokk yi nga xamante ni ñu ngi seetaan Kumba Lamb TV, maanaam ñu gën ci sàkkuwaat nuyu boo xamante ni nuyu murit lay doon. Nuyu murit nag xam nga bu baax baax na nga ci daan duggee, ñu bëggoon na nga nuyu murit.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Birasu man barazani birasu man yubarisul muntaqiman bariz zaman. Iza talabtu min ilahi jalaba wa in sarawtu bil ilahi salaba. Bara anil baghi min al amradi wa kabba man ankara bi i'tiradi. Law sukuri ala ayati abdan khadiman faza bil ayati. Askuru sukura alladhina salimu min albi walil jinani khulibu. Khusayatan la tura lil khayri mu'jizatan bana li khayri. Yajudu lil jawadu bil jihadi wasudu lil yakunu zan khiyadi. Ahyani al-baghi bila imata wala tanazul wala samata. Atani al-baghi kitab al-sama wala ulahi kulla man ta'azzama. Anil jaza walidati wal walida khayran kasiran la yazalu khalida. Nafani bil Mustafa Mustafa alayhi taslima nafal afin. Dakhil anbiya ila sukuri man sakara lil khalqa bakhaizaman. Rabbi ya maliki khalili wal habib wa qad ma li yadai tabib.
براني من كل عيب ومرض وغاد لي صحة في كل عرض. برئت من عيوب نفسي بالتجاه إلى الذي أبوابه لم ترتجى. هو الكريم أكرم مكرم ولي منه لا يري مكرم. محمد وسيلتي وجنتي عن كل سوء وأذى وجنتي. ينقال مني سلام عن سلام لو بآلي وأبدأ المرام. رسولنا أحمد كل آلاء عليه خير صلوات العالم. زنت لو أبكار داعي لك من جهلوا سري وصفا خلقا. قلبي صفا بكوني ربي خلي خبي ولي جعل كسر الخل وجعل لنا وتداريني وفيما جعل للجارين. نفعني بما بدا وما اختفى وكونه لي بالمنايا ما اختفى. فرحت بالله الكريم والرسول وحزبه وخص منه خير رسول. للابتداء من به باقي الدفا ألزم توجه إلي فاندفا. حكمني الحكيم وهو الحكم ومنه تاتني المنى والحكم. يقود للخبير والعليم ما دون والعلوم وتعليم. نفى الخبير عن فؤاد جالا سرت به لبسيل من أعلام. برأني العليم من دلالي فصرت مخلصا بلا إخلال. مع الحكيم ما ترى كليتي من البلايا أقبلت هديتي. إلي أقبلت هدية الكريم وكل ما كنت من الله الأروم. آيات منزل الكتاب نزلي وإنني عن الأذى بمعزلي. إذا تلوت آية نلت المنى بملك الملك قد أمنا. تسليم باغ لا يزال أكرما على الذي لي يودي الكرما. أبقى سلامي الذي لي خادا بدل زي بردا فقادا. هدية مني إلى خير الورى صلى عليه من هدى والصورا. مدوا يدي لخير من خاد المنى لي بلا أذى وكل أمنا. أزون في سفري وخدري بما يخلف إلى المدري. لله في دارين بالماء يدي بالأكبر رضوان ذات قيدي. لخادم المختار ربي كلما طلبت ما ردا مسلما.
Jërëjëf Serigne Fallou, njàng mi neex na lool. Loolu moom dañ koy nuyoo sëñ Mouhamadou Moustapha Mbacké Gelongal, noonu lañ koy nuyoo it soxna Mbathio mu sëñ Massamba ca Maroc, noonu lañuy nuyoo it soxna Mima création nekk fii ci PMI. Kon sëñ Fallou, njàng mi ñoroon lool, mais mën nañu wax ne laaj ay questions yoo xamante ne ci sëñ Fallou, maanaam sëñ Fallou, njàng mi nan la dooree, nan la ko dooree?
Waaw, njàng mi moom mën nañ ni dafa yàgg lool, ndax bi ñuy xale di tout tànk la ñu yóbbu woon ci daara ji. Ginnaaw bi ñu jàngee alxuraan ba pare, yóbbu ñu daara ji ne woon fii sant yàlla, ñu fay jàng xasida yi, di ko jàng jàngum mokkal. Biñ ci paree ñu formé ñu ñuy kuréel. Daanaka ci kuréel lan tàmbalee. Bi ñu ko kuréelee ba yàgg, ñu ko daan rajo sant ci daara ji, mu dem ba wane ni loolu dafa nekk ci ñun. Ba waa daara ji des fois bu ñuy rajas, mag ñi bu ñu daan mosaan di ñëw war a répété si, fekk ñu ñuy rajas, njàng mi da leen di ñor lool, ban daan yëkkati seen alal di ñu ko jox, di ñu wax ni lii boo ko gëmee rek Mën nga cee woy daal. Ci noonu lañ tàmbalee woon di ko def ba Yàlla dogal ñu yegg ci fii.
Maanaam ndax mën nañu xam ndax Serigne Fallou Faye maanaam njàng mi ndax amu ci mbokk moo xamante ni maanaam da ci daan yëngu, moo xam ci wàllu ndey wala ci wàllu baay?
Waaw, njàng mi moom mën nañ ni dañ ko doon ci wàllu ndey, ndax sama nijaay Lamine Faye sama maam la sax. Sama yaay nettali na ma ni moom da ko daan yëkkati ci toolam bi mu daan bayee, bu daan mësaan di liggéey ci tool wi di bay, da daan yëkkati xasida yi ba nga xam ni waa dëkk bi dañ daan ñëw di ko seetaan si, di yëkkati addiya di ko jox, te boobu da daan nekk ci waar wi di jàngantu xasida yi. Loolu mën nañ ni ci lañ ko donnee.
Maanaam njàng fii ci Tëngéej ndax yomb na wala yomb njàng fii ci Tëngéej?
Waaw, doon jàngkat ci Tëngéej nag yomb na yombul, ndax daanaka li tax ma ni yomb na, boo jàppee ni Sëñ Tuubaa mi ngay liggéeyal muy dëgg ci yow rek dina yomb ci yow. Waaye des fois mënul ñàkk nga am ci ay gàllankoor, waaye loolu yëpp day mel ni lépp lu baax nit buy nekk ci lu baax rek mënul ñàkk ay gàllankoor. Segam yonent bi nga xam ne moo gën ñëpp, màkk gi nga xamante ne nii fa la ko lépp fekk ba muy woote lu ne daj na ko fa. Kon xasida yi buñ koy yëkkati mënul ñàkk des fois ay jafe-jafe ñu ko fay dund, waaye nag loolu yëpp dañ koy sante sëriñ bi, ndax foo fekk rek lépp looy yëngu rek am ci ñoo xamante ne ni dañ lay bëggee di la ci soññ saa su ne, di yëkkati seen alal lu ne ñu koy daj ngir sa jëmm rek. Daanaka loolu day wecc daanaka lépp daal, nga xam ne lépp luñ la ci lépp loo ci daj ak luñ la ci wax doo ko yëg ngir ñi nga xamante ne dañ lay bëgg ngir Sëñ Tuubaa ak li ngay def.
Ndax mën nañu xam Fallou Faye njàng mi mën na jàpp maanaam ci ban at la ko dooree, ci yenn jamono muy am na nangam ci ay at ci la maanaam débuté am njàngam?
Waa jàng mi moom mën nañ ni biñ commencé génn nag di yëkkati xasida yi yàggul noonu, daanaka bu matee 3 at ba 4 ci lay yem. Waaye lu weesu loolu moom xasida yi dafa yàgg ci ñun, ñu ko daan foowee, daan ko yëkkati, daan ko jàngantu, daan dem fu ne di kuréel yi. Waaw, mais ba ñuy nekk daal ci njàngum rajas mi yàggul noonu.
Waaw, mën nañ ne Sëñ Fallou Faye xasaayit ci rajas ci maanaam ci njàngum xasida maanaam ci kuréel ci la génnee. Ndax mos na ànd ak jëmm joo xamante ni jàngkat bu mag la boo xamante ni maanaam daan jàngandoo ak moom di ko maanaam moo xam mu ko daan awul wala moo daan maanaam di ko yóbbaale ci programme daal?
Waaw, ku ci mel ni suñu nijaay Sang Seck, moom ndeysaan da daan def bu mësaan di dem programme yu mag lu mel ni Njaareem ak Bambey gi mu dëkk dañu daan yóbbaale. Waaye boobu moom da daan am yéene sax moom balaa jàng ñu jàng ci kanamam, waaye ñun dañ daan sàkku rek ngir toog ci ginnaawam ngir jàngaale, ngir tarbiyowaale. Waaye moom it muy nit ku baax koo xamante ne ku bëgg Sëñ Tuubaa la, ku bëgg xasida yi la. Daanaka dañ daan toog ci ginnaawam moom di ko aaw, te loolu bokk na ci lu ñu yokk a tax ñu gën cee am expérience daal. Sang Seck, waaw, doon jàngkat bu mag fii ci Tëngéej. Waaw, ak Serigne Ndiaye moom it mos nañ koo ànd, mos nañ koo gunge benn programme, moom it aaw ko, moom it suñu nijaay la.
Waaw, ndax Fallou Faye mën nañu wax ci maanaam bi mu tàmbalee rajas ci yan jëmm maanaam lay roy?
Njàng mi moom mën nañ ni suñu waajur yi nga xamante ne dañoo jiitu daan yëkkati xasida yi, ñoom saa su ne dañuy xool ci ñoom di jéem a toppandoo seenum njàng, ndax seenum njàng daanaka mooy lépp, te képp ku ci bëgg a dem tamit ci ñoom ngay dooree daal. Ba tax na ñoom saa su ne dañuy xencu seenum liñ fi bàyyi di ci jéem a topp, di ci jéem a roy. Waaw, ba ci heure bi nga xamante ne ni moom lañ ubbee sànq muy Abdoulaye Seye Gaye, moom it di ko ñaanal suuf woyof ci kawam, mu dajeeg Sëñ Tuubaa, moom it di mag moo xamante ne am njàngam ñëpp dañ koy bëgge daal, ñëpp dañ koo bëgg. Ba tax na saa su ne fépp fu ñuy dem rek nit ñi sax daanaka dañu see gën a miin ba nga xam ne dañ si sàkku ñu koy yëkkati. Waaw.
Waaw, dañuy wax ne am na ñuy wër di wax ne sëñ Fallou Faye xasaayit bokk na ci ñi nga xamante ni mu ngi leen di roy ku ñuy wax Xaadim Kebe.
Waaw, Xaadim Kebe moom it dañ koy rey ak Moussa Ñing. Waaye daal ñun képp koo xamante ne ni day yëkkati xasida yi di ko jàng ni ko borom bëggee, di ko teg ci yoon rek, daanaka bu ñu déggee sam njàng mu neex ñu dinañ la jéem a roy.
Ginnaaw ñu ngi fii ci télé Coumba Lamb TV di fi amal émission cant gi. Tey ñu dalal fii Serigne Fallou Faye Xasaayit, doon koo xamante ni maanaam bu ko ci Yàlla xiiree, bu yuuxoo Xaadim Kebe yuuxu, day mel ni Xaadim Kebe mooy yuuxu. Loolu ñu bëggoon nga leeralal ci tuuti waa Coumba Lamb TV, ñu xam maanaam Fallou Faye moo toog wala Xaadim Kebe moo toog.
Waaw, loolu ndax daanaka nit ki lépp looy dund rek bëgg ko di ci def sa yitte, mën nañ ni dalay yomb daal, dara du la ci jafe. Ndaxte Xaadim Kebe ba ci Moussa Ñing ak yeneen jàngkat yi nga xamante ne ni dañuy yëkkati xasida yi, ku ci nekk buñ la bëggee roy mën nañ laa roy. Ndax nit ki daal lépp looy yëngu rek boo ko bëggee di ci perdre sa temps, pour man lépp loo ci bëgg daal du jafe.
Kon nag foofu la ñuy jaaree rek mu yóbbu ñu ci Xaadim Kebe, ñu may ko Nooru Daare ni bu Fass Noflaay.
Borom Tuuba, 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 Borom Njaareem, Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba, ana soppay Sëriñ Tuuba jàmbaar ja. Borom Tuuba, Borom Njaareem, Xaadimal Mustafa xayrul Xadimi, Sëriñ bu mag bi, borom jumaa ji, borom màggal gi, borom kaala gi, Moodu Mbàkke Baari, Xaadim Rasool, Seex Ahmadu Bamba, Seexuna Xadimi, xayrul Xadimi, Yàllay gabon, Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba, ani soppay baay Sëriñ Fallilu jàmbaar ja. Sëriñ bi yaa julli tundu jeewal, Sëriñ bi yaa julli biro Ndar ba, Sëriñ bi yaa julli ca géej ga, julli Galwa, julli Doome, julli Baafali, julli Maayomba, julli Gabon, julli Libreville, julli Kabla Bisa, julli Karambasa, julli Ilbi Buruki, julli Banana, julli Barasiwil, julli Kabinda, julli Matadi, julli Fuluba, julli Wiwi, julli Cameroon, julli Ilbi Buruki, julli Barasiwil, julli Kabinda, julli Matadi, julli Fuluba, julli Wiwi, julli Ndar, julli Ndakaaru, julli Kokki, julli Louga, Serigne Touba, Serigne Touba, Serigne Touba, Serigne Touba, ani soppay Touba, ani soppay Mbàkke jàmbaar ja, gaaw la xëyee Touba jëm Mbàkke Baari Jolof, gaaw it la gonte Daaru Salaam jëm Gànnaari. Suñu sëriñ ba fa Tuuba, suñu yaakaar ja fa Tuuba, sëriñ bu mag ba fa Tuuba, gaaw la xëyee Tuuba jëm Mbàkke Baari Jolof, gaaw it la gonte Daaru Salaam jëm Gànnaari. Sëriñ bi nee na su ma demul woon ci géej gi kon wolof yépp nasaraan, te kon billaahi ñun ñëpp, ñun ñëpp, ñun ñëpp, ñun ñëpp dañuy dem niiraani. Sëriñ Tuuba Mbàkke nee na su ma demul woon ci géej gi diine du bàkkoo Sénégal, diine du bàkkoo Sénégal, diine du bàkkoo Sénégal. Kon koy borom Tuuba, borom Tuuba, borom Tuuba Mbàkke mooy géej gi. Alhamdulillahi sirenaari yàllaaw ala xëy bi sarax yaar yàllaaw. Alhamdulillahi zil tawfeex yàllaaw ala xadimi rasulillahi yàllaaw. Def leen ni ñu màggal Muhammadu rasulillahi. Murit ku Yàlla buur ba, ku Yàlla buur ba Rahmaan, ku Yàlla buur ba, Yàlla buur ba, boole Xaadim Rasul, boole Xaadim Rasul.
Ndeysaan, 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 neex na, neex na. Dañ koy ñaanal Yàlla baat, dañ koy ñaanal Yàlla baat bi gën a wér, Moo mbooleem lu muy jublu ci am njàngam, Yàlla yombalal ko ak bépp jàngkat bu yeewoo fii ci àdduna bi. Waaw, maanaam Sëñ Fallou Faye bi mu njëkkee dugg ci ab tànt boo xamante ni maanaam tànt bu tax ñuy wax tànt la, maanaam tànt bu Sëriñ Tuubaa nag ba ci gën a ndaw sax tànt la, waaye maanaam tànt boo xamante dañ naan tànt bi tànt bu mag a mag a mag, ba mu ci njëkkee dugg lu mu ci xam ak fan la ko njëkk a duggee?
Waaw, tànt bu mag nag mën na ni Fass gën dëkk lañ ko njëkk a duggee, di nga xam ne bokk na ci li nga xam ne moo ñu soññ def ñu ay jàngkat, ndax bañ ci noppee ñu bari bi ñuy ñibbisi fajar gi dañoo topp nañu bu yeboo nga xam ne amatoo droit def erreur, ngir ba ñuy jàng xasida yi Fass gi nga xamante ni fa lañ dëkk, cofeel gi ñu doon wane ci suñu jëmm yi ak yéene gi nga xamante ne ni moom lañ doon wane, nga xam ne biñ ci noppee soññ nañu bu baax a baax a baax. Tant boobu daal def na bokk na ci li tax ñu gën a xam ni daal xasida yi sëriñ bi mën nañ ni boole nañu ci ñi ko war a yëkkati daal.
Maanaam ndax Fallou Faye mi ngi réewe bis ñëw moom mu tàntal boppam wala mi ngi koy def?
Waaw, ndax am na bis boo xamante ne ni dañ koy def chaque année, di ci sant Sëriñ Fallou, nga xam ne Kazu Rajab sax lañ ko daan def, suñu waajuru jigéen depuis bi ñuy doon tout tànk doon ay xale mu ñu ko daan defal. Biñ demee nag ba dëgër ba xàmmee, ñu koy defal suñu bopp di ko jàng ci kër gi, dem ba nga xam ne am na ñu ñoo xam dañ ko daan bëgg a fekke te dañ daan dem màggali Kazu Rajab, di ñu ñaan nag ngir ñu arrière ko di ko def. Dem daal ba bés bi yaatu ba nga xam ne xajatul ci biir kër gi ñu koy génne. Mën nañ ni ren jii sax moo war a doon troisième édition bi daal incha allah. Waaw, bisub sant Sëñ Fallou.
Boobu ñu jàpp ko ci ban waxtu?
Jàpp ko buñ tabaskee ba pare ci ñaareelu fan bi sur lendemain incha allah.
Boobu kum ko ñëwagu ci daan nañu dégg it Fallou Faye maanaam Fass gépp fu mu ci masaani génn mu am benn wolofal bu maanaam bu ñu tuddee woon soxna yi, boo xamante ni yaakaar naa ne ñëpp gën nañ la ci ràññee. Balaa ñuy dugg ci wolofal boobu nag dañu bëgg a laaj ndax Fallou Faye am na ay kasitam yoo xamante ni ñu ngi daw wala mi ngi rêvé bis ñëw mu am kasitam boo xamante ni mi ngi daw, ndax loolu waxtu ci waxtu wi nii yittewoo na ko ci wala dafay bàyyi ba ci kanam?
Waaw, mën nañ ni ba ci wolofal bii nga ñuy laaj nga xam ne ñu bari dañu saa su ne dañu ci daan ñaan ngir ñu dugal ko studio enregistré ko jox leen ko ak yeneen ak yeneen yoo xam ni nit ñi ñu ngi ñu koy laaj, waaye mën nañ ni fi ne ni ndigal daal lañ doon xaar ngir mën a dugg studio, waaye it bëgg nañ daal balaa bés bi incha allah ki nga xamante ne mooy suñu kilifa balaa bés bi mi ngi doon wax ni balaa bés bi bëgg nañ daal ñu génne ñaari morceau bégalee ko soppee incha allah.
Waaye daal loolu moom bis bu sotti moom bu mu ump Coumba Lamb TV yi nga xamante ni tey moom la fi dalal.
Incha allah, ndax Coumba Lamb moom mën nañ ni fii la ñu njëkk a invité daal ci télé ak rajo, ci site internet Coumba Lamb gii la ñu njëkk a invité ak rajo tamit seen rajo bi. Te bi ngeen ñu invité ba tey wax dëgg fa Yàlla yëg nañ ci yokkute goo xamante ne ku nekk mi ngi ñuy woo ngir bëgg a def ak ñun émission, te loolu yëpp fii la dooree.
Faye am na staff boo xamante ni maanaam dafa topp ci ginnaaw muy parce que àdduna lépp lu fi bëgg avancé yaakaar naa ne am na loo xam ne dina topp ci ginnaaw, ndax li loolu ñu maanaam ñuy wax staff am na boo xamante ni topp na ci ginnaaw.
Waaw, loolu moom sant naa ci Yàlla bu baax a baax, ndax Yàlla boole na ma ñoo xamante ni bàyyiwuñ ma seetaanuñ ma benn yoon, te bokk na ci li nga xamante ni moo ñu toll la fii, ndax xasida biñ ci duggee ak léegi yàggut, waaye koo xamante ne dañuy tette daal di ñu wan yoon wi ñuy jaar, moom daal bokk na ci ki tax ñu yegg si fii daal, ndax amaana suñuy magam ci dëkk bi yàgg jàng xasida yi yàgg koo yëkkati, te amaana fi ñu nit ñi teg sax ak ni ñu fi ñu nit ñi bëggee, amaana ñoom nit ñi bëggee woon nañ leen noonu, waaye cër bi nga xamante ne fi ne nii am nañ ko ci ak bëgge gi ñu ciy bëgge daal mën nañ ni tette gi ñu ciy tette moo ko waral.
Ak saa Sëñ Fallou, ak saa Sëñ Fallou, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax. Xam naa ni olofal boobu nga xamante ne nii wax dëgg Yàlla mi ngi lëmbe dëkk bi boobu, xam naa ne du ñu def rek lu dul may ko sama benn taalibe boo xamante ni ñu ngi koy wax Soxna Kumba. Xam naa ni moom lañ koy daal di may muy olofal boo xamante ni xam naa ni ñàkkul ne suñ ko jàngalee xam naa ni wala boo ko ci mosalee tuuti xam naa ni dana daanu leer ci kër gi.
Waaw, wolofal boobu nag mën naa ni
Wolofal bu
Maanaam tënk ci fi nga xamante ni maanaam mooy yëngal askan wi, nga compal ko ci rek.
Bismillahi xallal alquran kama jaal mawaddatan bayna rajul wa malaki min al azal.
Ndeysaan.
Moom moo di buur bi ñëpp xam.
Ndeysaan.
Moom moo ñu moom, kon nañ ko gëm.
Ndeysaan.
Te kenn du gis suñu kemam, te loo fi gis moo ko amal. Moo bindu góor, bindu jigéen, moo bindu loo fi man di seen. Moo jël cofeel def ci jigéen, def ko ci góor, ñu koy doxal.
Ndeysaan.
Yow mii di góor, déglu ma tey, ma wax jikko yi jigéen ju way.
Ndeysaan.
Ju jar ngoro ko gontu xëy ak ku jarut di may alal. Jigéen ju baax doy doon ku teey.
Ndeysaan.
Am ker solool te bañ a géey. Woyof sawar boole la géey.
Ndeysaan.
Tabe bolum yor ni jëlal. Maanu te jub yow ku ko def. Booleeg lawet mooy ki ma saf. Yeewu te yow balu mu def. Nga yëg ko kii moo mata jël.
Ndeysaan.
Doylu bu wér, sàmm bu wér. Te neex deret ba naan du mer. Si luy selool di muuri cër. Xel ma rafet mu lay xelal.
Ndeysaan.
Am jàmm lool te mën a muñ. Xolam baate du la bañ. Ku mel ni kii kenn du ko bañ, boo ko yoree dalay matal. Déglul ba tey ma wax fi man. Yaa toog yaru te bañ lu bon.
Ndeysaan.
Du fen du jëw te mënu gan. Jigéen ju mel ni mata jël. Ku baat ba neex muy wax ci suuf. Te suy nuyoo di toog ci suuf. Kii ku ko am kat du la soof. Safaanu kii dalay xatal.
Ndeysaan.
Déglu ma wax la yow safaan. Te mooy jigéen ju mën a ñaan. Ëppal rambax boole ka ñaan. Matul jabar dalay la jël.
Dañ koy def.
Jigéen ju dul julli du woor. Man te defar kafe gu foor. Baat ba di riir mu mel ni góor, matul jabar dalay la jël.
Ndeysaan.
Kuy dox itam di wax ci suuf. Te lu mu togg mën ni ko fuuf. Baa bu tëddee ne wàpp boof. Boo ko takkee aw ngaw dëngal. Ku reew a reew xolam ba bon. Làmmiñ wa ñaaw mu mën a fen. Sàggantare yi kii rek ko bon, fu mu la wutee yow mi dawal.
Ndeysaan.
Jigéen ju ñaaw te mën a jëw. Jikko ja ñaaw te bët ya sew. Mu mën a tooñ te gaaw a bew. Foo ko fi gis nang ko xajal.
Ndeysaan.
Ku gaaw a meram doole lool. Te gaaw a door te nekk njool. Boo wóoluwul sa bopp lool. Bàyyil mu dem fu mu toog jógal.
Ndeysaan.
Ku bëggi xaste mënta muñ. Boo ko gisee mu di la bañ. Te ku ko laal mu door la mbéj. Ku dox ba dee moo koy jël.
Ndeysaan.
Jigéen ju dul foddu bale. Te am fitum xëy darale. Kon bi ñëpp a xuloo kile, boo ko takkee loo gis mu ñal. Jigéen ju dul togg du toog. Te lu mu wax ñëpp ni tuub. Nga di ko gis foo mos la foog. Ki yegg safaan bum la xamal. Jigéen bu dee kuy gaaw a wax. Te mënta waxit wax ju neex. Bari ji koy ñuul ak a weex. Kun gësal la raw ngaw dëngal. Ku taaru lool te doyuwul. Mu ñàkk jom te yeewuwul. Mu rëy te réew te yaruwul. Loo bëgg bëgg it bu ko jël. Yonent bi nee nañu woon. Jigéen ju taaru lool te bon.
Ndeysaan.
Gàncax la rek ju sax si sën. Naat ne de waaye meññalul. Yow mii jigéen déglu ma it. Ma wax la góor gu jarawut.
Ndeysaan.
Mu dim jullit bu am fit. Mën a la yoo man naa sayal.
Ndeysaan.
Góor gu la yor da lay muñal. Boo ko gisee mu lay xelal.
Ndeysaan.
Bëgg la lool mën laa defal.
Ndeysaan.
Bu la mayee gura yeyal. Bul xoolalal ba jaay sa war, bul gaaw a gaaw di daana war.
Ndeysaan.
Seetal ku baax kat bañ a war te bul teg sa bët ci alal. Saa bu alal taxee nga sëy. Def na la keeb kat yaa ko tey. Li na saful jigéen ñi tey ndax li ñu gëmoon di alal.
Ndeysaan. Ah.
Saa boo bëggee yow doom ju baax. Negal ba gis askan wu baax. Nga toog fa sëy fa sëy bu baax.
Doom dana ñëw, Yàllaay dogal. Kuy doon ni xas lu mën a yor, yow bu ko xool sàmmal sa ngor.
Ndeysaan.
Ku rëy te réew ku mën a yor, day xëy bis rek toroxal. Kuy mën di yow wal ko gannaaw, kuy saaga ak di wax lu ñaaw, koo xam ni doo de ca la gaaw.
Ndeysaan.
Ñi ñëpp bul jël seen alal, muyul ma waaju bañ la géey, teyal ba mel ni waaju beey, fu mu tollu naan aw ma la géey, ku mel ni kii bu mu la jël. Boo mënta muñ lu yàgg yow, kon moodu moodu bul faaw. Boo fa sayee muñal baraw, bul taxawaalu yow muñal, amalu saw yow taxawal. Waxtaan wi fees na ci sa xol, góor ak jigéen kum ci dawal, xel ma day beey mu lay xelal.
Ndeysaan, boobu moom wax dëgg Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla musal, damay ñu soxna yoo xamante ni soxna yu muxtaare comme sama bas moom dama koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm ak soxna yi nga xamante dañoo nekk fii ci Kumba Lamb. Vraiment doon ay soxna yoo xamante ni maanaam ay soxna yu muxtaare lañu, góor Yàlla yi noonu. Sëñ Fallou, tey maanaam tey ku soxla woon sëñ Fallou fan lay jaar?
Waaw, ku soxla woon sëñ Fallou mën nga ni mën naa jaar ci suñuy kilifa rek, ndax ku ci mel ni maam góor di jëwriñu daayira Nuur Daara ni nga xam ne suñu sëriñ ci loxoom la ñu teg, képp ku ñu soxla rek boo jaaree ci moom mën nga ñoo jot incha allah.
Waaw, tey ginnaaw ñu ngi fii ba tey ci télévision bu Kumba Lamb TV, tey ñu dalaloon fii Serigne Fallou Faye Xasaayid. Mën nañu ne wax dëgg Yàlla jamono fi ñu wax bi waxtu bi toll nii mi ngi ñuy tàmbalee xocc. Tey mu mel ni Fallou Faye mi ngi tàmbali bés boo xamante ni nii Tëngéej yëpp ñu ngi ko ciy xaar, rawatina ak ñu ko wër. Maanaam bés boobu nan la ko Serigne Fallou Faye di waajee?
Waaw, bés bi dañ koy waaj rek comme niñ ko daan waajee, àndandoo ak suñuy mbokk ak suñuy soppe ak suñuy xarit incha allah. Di ci sant sëñ Fallou daal, di ci woo waa Tëngéej yëpp, bëgg nañ ñu teew ci incha allah.
Waaw, tey bés bi maanaam ndax programme bi mën génn na wala génnagul, maanaam ndax mën nañu cee may loo xamante ni askan wi dinañ ci mën a bàyyi xel ak maanaam tey jii bés bi benn fan la wala ñaari fan, ndax Tëngéej dafa war a dafa dañu maanaam ay programme yi ci bëri bëri dañoo toll ci ñaari fan, boo diggee ñu naan guddi see Ibra wala nangam, maanaam ndax Sëñ Fallou moom basam tolloogu foofu wala ci benn rek la ko matale.
Waaw, guddig Seex Ibra bi ren ñu ngi ko doon xalaat sax, waaye dañ ne nañ ko def benn bés incha allah, ngoon gi Baye Fall ñu jox leen ko, guddi gi nag jànkatu xaside yeeg waaw programme bi, waxtaankat yi ak cérémonie officielle bi incha allah lépp ci guddi gi.
Tey ba tey waat tey ñu ngi ci fin émission bu Cantal. Tey Fallou Faye lan mooy kàddoom yi nga xamante ni mooy kàddoom yu mujj?
Kàddu yu mujj yi moom mooy di sant rek, di sant Sëñ Tuubaa bu baax, di sant samay wayjur, di sant sama sëriñ, waaye di la sant bu baax a baax yow jëwriñ, di la sant bu baax yow, la ñaanal suñu borom guddal sa fan, kàttanal la ba li nga yéene liggéeyal ci yoon wi suñu borom defal la ko ni nga ko bëggee. Di sant waa Kumba Làmb yi ñoom it wax dëgg fa Yàlla, fii suñu kër la. Waaw, président sax suñu soppe la, moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom guddal fanam. Waaye wax dëgg fa Yàlla di sant sama xarit boo xam ne maak moom ñoo fowandoo defandoo lépp, ku sonn ci bés bi la. Barki Sëñ Tuubaa damay tëdd ba xaaju guddi woo ko téléphone, mu jóg yeewu wuy ma, ma ne ko lii ak lii ak lii laa bëgg, mu ne ma waa baax na incha allah dinaa ko def. Wax dëgg fa Yàlla bañ dalee ànd depuis xale ba tey noonu lañ mës a àndee. Ay yéreem sax dama ko daan jël daan ko sol, daan bokkandoo moom reeram biskit ak meew, barki Sëñ Tuubaa. Te loolu lu yàgg la, depuis boobu ba tey mosuma seetaan ci dara, lépp lu may dugg ba nekk ba danaan sax yow da ngaa war a xam ne man maay sa ménagère. Souleymane Thioune maa ngi koy ñaanal bu baax moom it suñu borom guddal fanam.
Mu doon jëmm ju baax, doon sama taalibe, nekk fii ci kër gi di liggéey liggéey bu mucc ayib.
Suñu xarit la, suñu lépp la daal. Maa ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam, di ko ñaanal wér, di sant bu baax nag sama soppe yi nga xam ne saa su ne ñoom it dañ may soññ ci liggéey bi, di ma encouragé, di ma ñaanal. Di sant Mbaye Bousse bu baax, wax dëgg fa Yàlla moom tamit di suñu soppe,
Di ko nangoo sonn ci ñun.
Ndeysaan.
Moom di ko Bu baax, suñu borom yokk ay xéewalam, yokk ay teraangam.
bu baax.
Di sant samay mag, samay xarit.
Ndeysaan.
Soxna Mami Faye, borom Mima création, moom it ku nangoo sonn ci ñun.
Sama xarit dëkk ci Dar Salaam.
Maa ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam.
Moom xarit bu bees la bokk.
Soxna Mbadio nekk ba Maroc.
Borom waa.
Moom it saa su ne dañuy déggante.
Borom jasneer yaa ngoog, ku koy borom jasneer yi.
Di ko ñaanal suñu borom guddal fanam moom. Di sant sama groupe soppe yi, ñoom it soppe seen fàllu yi. Nga xam ne wax dëgg fa Yàlla jox ma leen connexion, jëndal ma leen dara, waaye saa su ne dañuy ne ci groupe bi di xool lu ma jëmale kanam. Ñu ciy waxtaan, di ci dox. Maa ngi leen ñaanal suñu borom guddal seen fan, taxaw leen. Di sant waa Tëngéej, waa Fass yëpp, suñu waa kër, sama soppe yëpp maa ngi leen sant. Di sant waa Nour Daaree ni bu baax a baax. Di sant soxna Kumba, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm, may ko borom kër. Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Fallou Faye Xasaay, tey ñu ngi ko daloon fii ci émission cant cantal gi, moom la ñu fi invité woon. Vraiment mu jóge fii ba fu sori ñëw ngir fas yéene wane boppam, te wane na ko ba mat sekk. Noonu lañ koy jaaree rek di nuyuwaale suñu ñaari techniciens yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla booba tey bon ñu ngi yoroon ci wàllu lumière beeg wàllu son beeg yëpp, ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, di leen gërëm, waa di wax wasalaam ba beneen édition.